Ñu bëri en tout cas ñu faroon surtout société civile, ku si mel ni Boubacar Ba, Babacar Ba bu Forum du Justiciable, da doon wax ne l'idéal moo di dañ la koy notifier, nga xam ne yow waroo génne ci réew mi, waaye bu ñu la bàyyi ba nga dem AIBD, cinéma boobu fa am yëpp peut-être pour ridiculiser la. Est-ce que loolu tam mënul ñàkk?
Oui, parce que boo xoolee, boo dégloo li Pape Malick Ndour expliqué, dafay mel ni moom dafa dem ba foofu ñu doog ko Lijjantil luñ koy notifier ne ko yow mënoo génn.
xamal ne mënoo génn.
Et le même cas moo arrivé woon à peu près ak Madiambal Diagne, peut-être même ak ñeneen.
Mansour Faye.
Mansour Faye, il a fallu que moom mu saisir justice pour justice wax ministère de l'Intérieur ne bu dee kii da nga ko soxla ci wàllu yoon, da nga ko war a jox këyit, mais waroo ko bàyyi di ko kàll-kàllee muy dem aéroport ngeen koy wàññi di ko delloowaat. Donc lii da lay won ne peut-être am na ñu bëri ñoo xam ne ay mbir mu ngi leen di viser, mais ba léegi yeggagul ci foo xam ne peut-être mën nañ leen ko notifier. Mais politique xëy na day tax ba ñu bëri dañuy jàpp ne ñii dañoo bëgg a daw, parce que déjà dégg nga bi ñu ne Pape Malick Ndour téye nañ ko aéroport, ñu bëri ñu ngi def le lien ak audition wu Pape Abdoulaye Touré. Comme Pape Abdoulaye Touré ci kàddoom ne ña ko doon torturer ñu nga jote ndigal ci Pape Malick, ne kon Pape Malick da doon daw, alors que Pape Malick Ndour expliqué na ne moom agent wu état bi la, fonctionnaire la, ba voyage jotee def na ca la ca war, yëgal ko ay kilifaam, ñu jox ko ci ndigal. Looloo ko may mu dem aéroport jënd billet, bëgg jël avion dem, te bu demoon day dellu si. Et même avant lii demoon na benn tukki, ñëwaat na. Kon xanaa bu doon daw kay, kon xanaa ca boobu la waroon daw.
Ca boobu
mu demee Abidjan ca Côte d'Ivoire. Mu toog foofu benn noonu wala mu jaaree foofu dem feneen sey. Donc yenn manipulation yi kon je pense que war nañ ko mën a moytu. Bu fekkente ne yoon dafa soxla ay nit, na leen ko notifier, parce que loolu lañ leen digal. Jox leen këyit ne yow mii kat mënoo génn réew mi, ndax yoon mi ngi lëñbëj say mbir, toogal ba keroog ñu lay soxla wala ba keroog muy leer.
Ñu xam.
Ñu xam. Foofu la Babacar Ba waxee, et je pense que théorie boobu yàgg nañ ko fi également soulever. Yàgg nañ ko fi également soulever. Bu fekkente ne yaa ngi doon xeex mbir démb, waroo ñëw di jalgati, waroo ñëw di doxale neneen noo xam ne wala à peu près ngay doxal ca na nga xam ne noonu nga doon dingat naka démb. Donc warut kilifa yi, rupture bi ñuy xaar ci ñoom mooy également ñu bañ a def ni ñeneen ñi doon def.
Très bien.
Et surtout que ci contexte bi reddition des comptes, mais reddition des comptes kenn bañu ko, ñun ñi ñëpp moom la ñuy woote, parce que dërëmu askan wi, képp koo xam ne tàbbi na sa loxo nga def ca neneen nu dul noonu, bu yoon waree digaaleeg yow na digaaleeg yow. Mais nañ ko rek teg ci yoon.
Moom sax Pape Malick Ndour dikk na ci point boobu ngay wax, reddition des comptes, tolluwaay réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñoo ngi koy jànkonteel. Moom dafa gis ne nguur gi fi nekk neexul ba neex, wane nañu seeni limite, sunu économie bi daal daanaka dañ ko nërmeel, rëppatal ko ci suuf. Ay kàddoom Pape Malick Ndour, ñu teewlu ko.
Ñoom ñoo taxawoon naan président Macky Sall ay saagakat fa am, président Macky Sall ñi ànd ak moom ay saagakat lañ, dañuy saaga. Tey ñëpp Sénégal seede nañ ne saagakat yi xam nañ fan la ñu bokk, te tey yoon tey mu ngi topp leen, ñu bëgg divertir loolu. Saaga nañu ba saaga benn sëriñ boo xam ne ñëpp am kersa ndax respect bi ñu am ci moom. Kenn mësul xalaat ne sëñ boobu ñu saaga ko mën nañ ko saaga. Dette cachée boobu mujjee nekk ay dépenses cachées. Sénégal ndóol ba ñu bënn pot naan kaa leen ngeen cotiser. Touba nga abandonné ko. Sénégalais yi ni ko wax nga ne non non, il faut que ma divertir loolu, il faut que ma fàttali loolu Sénégal. Barke démb FMI humilié la, nga ne il faut ma góorgóorlu ba Sénégalais yi fàtte loolu. Marchand ambulant yi ñoom ñëpp tey ñu toroxal leen, nga ne dinaa fexe soulever kaawu Pape Malick Ndour ba nit ñi fàtte loolu. Loolu képp du ko fàtte, dinañ ko rappelé. Nañ ma tëj 50 at yi ñu ne ñoom lañ fiy def ba dama caabi bi. Yeneen Pape Malick Ndour ngañ taxaw di leen wax dëgg te mënuñu ci dara. Amnistie boo xam ne ñoom ñoo waxoon bi ñuy campagne ne loi d'amnistie dañ koy abrogé. Ndekete bu mu naan man dinaa wuy ji, moom ci boppam fekk boobu lijjanti na non-lieu bu yàgg a yàgg yàgg yàgg.
Mu ngoog, mu di Pape Malick Ndour bu gis ne peut-être jafe-jafe yi askan wi di dund moom la ñuy bëgg nëbb ak convocation yi nga xam ne moom la ñuy def.
Mame Mbaye, boo xoolee photo bi, am na kàngam yu bëri yu àndoon ak Macky Sall. Lu ne ñu am ko ci nguuru Macky Sall, teraanga bu nekk ñu am ko ci. Boo xoolee ci premier mandat Macky Sall bi muy wéy fañ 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 wàccacaa di def moom tam lu ko neex jamono yooyu ñu koy tàcc, kàngam yooyu la woon, parce que ñu ngi wut boobu place ci Macky Sall. Xam nga gisoo leen fii, xam nga ci ndaje mi. Mais déggoo kenn topp leen ba tey. Boobu déggoo ñu leen di inquiété, ñoom ñu ngi tukki di dama ko ñëw, te ñoo doon gérer ay budget milliers de milliards.
Sont comptable ñoom it.
Non, plus que comptable, moom ponkali maam kii laa lay wax ni responsable APR yi, damay bañ a tudd ay tur quoi, xam nga. Parce que am nañ njaboot tam quoi, xam nga, te justice atteegu leen ba tey. Mais au moins xam nga Ousmane Sonko nga daan dégg mu leen di joxoñ ci pétrole beeg ci lépp.
Ana ñooñu? Ñu ngi ne nemm. Defe naa sax ñu si bëri dugg nañ Pastef tey.
Di dem di voyage yi di
Mais xoolal photo bi rek. Léegi daal dañoo bëgg ñëpp nekk ay buqat, ay yambar, toog na cell xool leen daal. Ñiy jaxase rek. Yow Ousmane Sonko, yaa wax sa waxu dette cachée, yow yaa ko wax. Pape Malick Ndour di ko xarañ, am xam-xam, loolu la jàng science économique. Ku nekk xam nga ne moom naka jekk depuis lu yàgg dama ko seetlu ci ndawu APR yi, question économique yi dafa intéressé. Loolu depuis 2019 laa ko seetlu ci Pape Malick Ndour, parce que man damay bëgg ko yëkkati niveau débat moom wala Hamidou Anne. Mais yow amoo benn pexe ci moom. Waly Diouf Bodiang ñëw di ko tëkku naan kii dina noppi, mais li muy noppi, la politique c'est un duel d'argument. Wax leen ñeen wax yéen a dette cachée, ngeen mujj ci rapport caché. Ana rapport cabinet Mazars bi? Maa ko laaj man Thierno Diop, kaa leen jàpp ma. Cour des comptes li mu wax dafa am ñu ko teg fële ne doyu leen, doyul FMI bu ma neexee moo ko. Après ñu ne dañ jël cabinet bu indépendant muy cabinet Mazars. Waa def na rapport ba pare. Bëgg de bu ñu laajee président Bassirou Diomaye Faye la la ci wax, du ngeen génnee rapport boobu noonu wala on passe de la dette cachée au rapport caché maintenant?
Doy na waar.
Li mooy problème mu réew mi nag. Abdou Nguer même chose. Yéen comme bëriwu leen xam-xam, mais day yomb ko Abdou am. C'est que Pastef soxla woo am niveau CM2 ans pour démontrer, parce que wax ji da dul dëgg ba pare. Xoolal ñu Ousmane Sonko wax barki démb ci niveau endettement bi temps Abdou Diouf, mais de ENAM la génnee, c'est vrai, mais damay laaj ndax kii am na BFM, parce que ku mën a waxee niveau boobu ci endettement wu Sénégal, kii xamul économie Sénégal dara ba dara booloog jeex. Bu leen neexee ngeen def ko lu leen neex, mais li war tam moor mooy ku am xam-xam du waxee noonu. Waaw, bu dee kàngam bu mel ni Pape Malick Ndour, mais facilement da koy démonter ak leneen ak leneen ak leneen li mu wax. Nañu arrêté li ñuy def daal, bàyyi dëkk bi, xam nga dañoo soxla sérénité. Wax ka Badara Gadiaga tam même chose. Nga ne client la, client boobu xam nga ko njëkk a wax procureur dafa ne Adji Sarr bu dee du tëti prostituée, Ousmane Sonko ndax client la.
Procureur moo ko njëkk a wax.
Mais Amadou Ba répété ko, Badara Gadiaga jaraat ci.
Ñu jàpp.
Ñee dañ koy noppiloo.
Très bien.
Ah.
Lu doy waar. Ñu jàll tamit ci leneen lu doy waar, Simon Pierre Faye, mu di la xew ca cité SNHLM Carosol Njaxiraat, commune bu Sangalkam, département bu Tëngéej. Foofu daanaka kenn mënul dugg, kenn mënul génne, ndox maa nga tagga tembe, yàgg na fa lool nag. Ka ñu joxoon baaraam moom mooy directeur bu SNHLM, ndax nag nee nañu la ñu leen waxoon ba tax ñu ñëw andi leen foofu, furaas daal di xëddeen, dara amu fa. Muñ nañu ba seen muñukaay yegg si de jëpp gi tax ñu génne takk seen i morceau yu xonq doon sa jàmbat ci kanamu Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Di ay kër yu fees dal ak ndox, naka noonu ak xàllu mbedd ya, voirie ba même kenn mënatu koo xàmmee. Ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci cité SN HLM Karosol bu Njaxiraat ñu ngay biral seen mettit.
Officiellement bind naa ko. Am mooy ñi ñëw ndox bi fi nekk nii ñu pompel ñu ko. Lii loolu rek la ñu soxla pour l'instant, mooy situation bi gën a urgence. Parce que suñu assainissement ak suñuy voirie, ñun dañu jàpp ne fii benn société dootul taxaw fii naan da ngay liggéey.
Janoox ñoom la ñu duppale seen bopp situation bu doy waar. Ñoom di ay téeméer téeméer ci ay résidents dajaloog ci collectif, ñu koy sàkku ci direction SNHLM mu daal di ñëw pompe ndox ya ngir libérer li nga xam ni it moo di seen kër ya.
Yow fii boo fi dëkkee di fay location vente, bëgg a fay HLM, bëgg a réparer say oto, bëgg a defar say kër yoo xam ne miir yi day fissuré, ba kan dañuy jaay kër yi. Vous pouvez visiter, ku ñëw sama kër wala yeneen kër yi di nga gis des murs fissurés. Loolu ba kañ? Des villas qui te coûtent si ñaata si ay millions, ay jigéen di dox si fóot, di dox si ndox mi, di fóot si ndox mi, seen doom yi di génn si ndox yi, cité bi ñu bëri feebar, ñu gis ay yoo xam ne day naaw di dugg cité bi di màtt nit ñi. Ba kan? Ba kañ? Loolu mënatul wéy.
Ci seeni déclaration, ñoom jiiti njaboot yi tànnoon nag qualité, amoon ci yaakaar lool, teg confiance ci SNHLM, ñu ngay sax tàmbali di biral ci seen biir ay rëccu rëccu.
Lii sax ci kër yi la, mais am na ci école yoo xam ne jamono ji daanaka ndox mi ma nga fa tagga tembe, ndax ñooñu ji dañ mën a def ubbi tey jàng tey?
Surtout que enseignants yi tey la ñuy dellu école, xam naa ñu bëri sax xëy nañu parce que déjà 8 heures passé na.
Jot na.
Mu nekk situation boo xam ne il faut ñu wut ci solution. Daara yi am na yoo xam ne ba fii Ndakaaru am na yoo xam ne ndox a nga fa. Ban solution lañ ciy wut? Lan lañ ci def? Nan la ñuy def ci diggante bi ba xale yi bu ñu ñëwee ñu bañ a tëmb ci ndox mi? Loolu yëpp autant de questions yoo xam ne mi ngi fii tege. Vendredi bee passé, je pense, gouvernement bi defoon na conseil interministériel pour waxtaane mesures yi nga xam ne war nañ ko jël ci rentrée des classes bi. Mais lii nii ak li ñuy gis, c'est assez compliqué. Boo demee ci yenn gox yi, écoles yi yenn yi na la leer ne moom ubbi tey jàng tey dina xaw a jafe, rawatina ci zone peut-être Bakel remonté ba Podor, peut-être même ba Saint-Louis, nga xam ne li leeru géeju dexu fleuve Sénégal bi yëpp daanaka bi ndox mi génnee occupé na ay kër, occupé wala ay école, et yenn écoles yi sax peut-être yi mucc.
Foofu la ñu dëkkal yenn njaboot yi nga xam ne peut-être ndox mi moom moo nangu seeni kër. Donc boobu également nekkaat beneen situation. Fan yële yaa ngi doon dégg boor yi, def naa Tambacounda, xaw ma Gouloumbou, cours d'eau boobu nga xam ne bu ndox bëree nii également dafay déborder. Askan woowu tamit ñu war leen a mën a taxaw. Mais lii nga xam ne moo xew ci cité, xaw ma cité bi nu mu tudd.
Korosol bu SNHLM.
Korosol bu SNHLM boo xam ne SNHLM moom moo ko tabax. Mais yii ma mbay dañ ko war a dépasser, parce que ay cité yoo xam ne quand même boo dee aménager espace pour ñu mën faa dëkk, dafa am ay préalable moo yoo xam ne moo fa war a jiitu. Mais nit ñi waruñu dëkk ba pare situation di am ñuy doog lijjanti nan la ñuy def ak assainissement bi. Parce que terrain bi amaana ndox ma daf fay taa, bu nekkoon yoonu ndox bu ko.